Oh yeah. Butiku Remi fa la ñëpp di dajaloo. Oh yeah. Butiku Remi boo fa demee dinga ko fekk ca baay. Butiku Remi boo fa demee dinga ko fekk Alaska. Oh yeah. Butiku Remi boo fa demee dinga ko fekk Abo. Oh. Butiku Remi boo fa demee dinga ko fekk Kemo. Yeah. Butiku Remi boo fa demee dinga ko fekk benn Alfu. Yeah. Butiku Remi fa la lépp di xewe ci koor gi. Oh. Butiku Remi dinga fa dem gis paa yi dul woor. Oh. Butiku Remi dinga dem gis fa mag yi dul woor di joo. Oh yeah, oh yeah, oh. Butiku Remi dinga dem gis.
Tey la ma dul kenn di bett. Boo déggee nga may bett, daa fekk ma toog benn place te changé ma place. Gone googu noonu ñu naan Petit Abo, kooku noonu yarati ku la def. Bi ma bettee ba léegi amatuma jàmm. Léegi toog di saxami sama bis bu baax. Ah.
Père.
Ah boy.
Koor min na wonaa mi tawno ko place Remi ɗo.
Ii boy, naa min de.
E père, ko an.
Naa min boy.
Père, mettinima ko an hey.
Hey boy. Dar boy hey.
Hey, ko an hey père hey.
Dar hey.
Hey, ko an.
Dar hey.
Hey, hey, père.
Baay Suuf.
Waaw.
Baay, est-ce que duñ dem jumaa ba, baay?
Ah.
Waaw, Coba.
Waaw.
Père Coba, nañ dem jumaa ja, baay.
Si boy, dem leen.
Baay, tey vendredi la nag, mais ñun foog ñu julli quoi.
Dem leen de, damaa sonn.
Foog des fois ngay dem julli quoi.
Baay, ñu dem baay, Coba nangul dem jumaa baay, mel ni yéefar la kay baay. Waaw, waaw. Musulman, ñu nañ dem jumaa baay, dem julli.
Oh.
كم أهواك يا شهر الصيام، أنا لن أنساك فأنت في قلبي دائما تمضي الأيام.
Waaw, mais Ceba.
Waaw.
Waaw, mais Ceba, da nga tëdd nii.
Ak dama juutu.
Ah.
Waaw.
Amul problème.
So, mais Père Coba, mbaa yow gis ñu la jumaa ja baay, nu mu demee noonu?
Boy, nee naa la dama sonn. Toog leen seen toogaay rek ah.
Mais des fois da ngaa war di julli nag, yow mag nga de.
Ah, ku sonn ku mënul jóg nan lay jullee? Waaye may leen ma jàmm waay.
Mais yow weeru koor lañ nekk, dégg naa la sang bi waxu juutu.
Yéen da ngeen maa suulagul rek, waaye man damaa dee ba pare.
Dee.
Dee naa ba pare.
Man de loolu du ma fekk, bu ma fekkee nit bu dee nu Man bu ma fekkee nit bu dee nu muy mel.
Suulagoo leen ma de, waaye dee naa. Si. Ñii dama leen doon testé, xool xool seen gëm-gëm rek, mais ñii gisagoo leen ku dee de. Fii dinaa bàyyi dund gu neex bi nii, di bàyyi ceebu jën yi ak yaasa ginaar yi di dee. Gisagoo leen ku dee de. Yàlla picc rek la xam, Yàlla picc rek la xam. Bàyyi ma dem julli, damay rattraper heure bi. Waaye yow. Bonjour les gars, salam les gars. Je suis avec mon coiffeur Rémi. Il est pétri de talent, ce gars. Kii mooy coiffeur bu mag bi nekk biir Vélingara.
Waaw.
Képp ki bëgg a xam place am fu mu nekk, da ngay dem Grande Mosquée de Vélingara. Rémi, il est pétri de talent. Képp ki nga xamante ne bëgg nga look bu nice, da ngay dem ci Rémi. Képp ki nga xamante ne tamit ak tàngoor bi bëgg nga sa teint normal, am li baax, da ngay dem place Rémi. Muy góor muy jigéen, da ngay ñëw visiter place Rémi. Ce gars, il est pétri de talent. Lépp li nga xamante ne bëgg nga ko rek, boo ñëwee ci place bi fii di nga ko am. Waaw. Jaajëf sama gars yi, je vous invite à venir découvrir la place de Rémi.
Jaajëf Fati.